Aouzu billahi samiin alim mina sarri seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarx li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi ñuy suivre, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeele, di leen jaajëfal, di leen baaxanteeg yéen ci julli gu ñu jóge, di leen baalu xàq, di leen ñaanal Yàlla lépp loo xam ni jaamu nañ ko ci rek, Yàlla ful ko, bu ko fulee mu wisaare ko ci àddina bi yëpp yëpp yëpp, def ci réew mi jàmm. Bu ko defee tak seen xarit, seen soppe moo ñëwaat ak yéen rek, seen góor gi, di fàttalanteeg yéen ci sunu seen yi nga xam ni ñoo ni topp di Za TV ak Mouhalim TV, nga xam ne ci leen ni wàcce ak yéen darsi yi nga xamante ni mooy daara ji, di ko baaxante yéen. Ñu nit ñi din ci woo fu ne, nit ñi dina ci woo fu ne. Kon bu ko defee ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeele nag, di leen présenté nag liggéey yi nga xam ni ñoom lañ ciy liggéey di sunu hémorroïde. Waaw, képp koo xamante ni nag da nga am feebaru hémorroïde mu sonal la, moo xam picc bi génn la wala nag bi dugg, ballonnement yeeg yëpp, incha Allah boo nu woowee rek, buñ ci jëflanteeg yow rek ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina ci def tawfiix incha Allah. Ak garabu kàttan yeeg ak mbiru estomac yooyu yëpp dañ koy liggéey. Kon nag ñi ngi koy leen koy présenté rek ak sunu jaaro yi nga xamante ne ñi ngi koy liggéey, nit ñi di ko commande fu ne. Waaw, jaaro bi nag ñu bari dañ ñuy laaj lan mooy njëriñu jaaro bi. Njëriñu jaaro bi nag lenn la, mooy képp koo xamante ne da ngaa nekk ci bërëb bëgg fa yokkute, wala nag ngay defandoog say moroom mbir, moo xam commerce wala lu mu mën di doon rek, nga bëgg ñu dégg la ca, nga am ci cofeel, Yàlla dimbali la ci mbiru cat ak lépp, incha Allah loolu lañ ciy liggéey. Jaaro bi nag ñu ngi ciy liggéey sa tur ak sa sant ak sa turu papa ak sa turu yaay, te dafay ànd ak sangat. Waaw, te tamit niñ koy liggéey dafa doy waar. Tamit tur wi ñun ñoo ko toogaale di ko liggéey. Moo tax képp koo xamante ne nag soxla nga ko rek, boo woowee ci 78 242 24 91, incha Allah, ak foo mën a nekk rek danañ fexe ba nga jot ci. Am na yeneen sangat yoo xamante nit moo xam wàllu cat la, képp koo xam ne soxla nga ko, ak wàllu kaaraange, incha Allah buñ ci jëflanteeg yow rek ci kàttanu borom bi, Yàlla mën na ci def tawfiq. Tey nag ma leen di indil benn secret di ko may ñi nga xamante ne rab da leen a sonal. Waaw, ñi nga xam ne rab da leen a sonal laa koy may, ñoom moom secret bi, ndax yaakaar naa ne ñun jullit ñëpp ay mbokk lañu, ñun ñoo bokk àdduna bi. Yaakaar naa kon li manal rek mooy di baaxante, di dimbalante, ndax sunu borom loolu la bëgg ci ñun. Kon nag yaakaar naa loolu rek mooy sunu wareef. Moo tax lu nu am ci xam-xam rek ñu mën bëgg koo baaxante ak yéen ñëpp di ci gis njariñ, loolu rek lañ ci jublu. Waaw, moo tax nag te rab nag dafa doy waar. Kon nag képp koo xamante ne rek daf laa sonal, yaa moom secret bi. Suratul junni ngay jël, waaw, mooy xul hiya ilayya, moom ngay jël nga bind ko saar aaya boo bind rek nga def ci falaxi ak naasi, falaxi ak naasi nga ciy bind ba saar bi jeex tàkk. Soo paree nag nga dem ci garabu daqaar nga xas ko, ngay xas nag penku, xas soow, xas ndejoor, xas càmmeñ. Boo paree loolu nga ci am moom ngay booleeg saafara bi nga xooj ko. 9 jours nga koy sangoo. Waaw, 9 jours nga koy sangoo, mais nag àjjuma da nga koy tëb. Waaw, képp koo xamante ni rab da laa sonal, yaa ko moom. Képp ku ko def, incha Allah bu 9 jours yi jeexee mu tàggoog yow, incha Allahu rabbi. Kon nag ñi ngi leen doon baaxante la secret yooyu, di sàkkoo nag seen i abonnement ci sunu seen yi, ndax vidéo buñ mën di dugal rek ngeen bokk ci ña koy njëkk a jot, muy di njariñ incha Allah. Kon nag loolu la leen andi loon, doo leen ko baaxee rek. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.